Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, salaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Inna Allaha astafa Aadama wa Nuuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alaalamin, dhurriyatan ba'duha min ba'd, wallahu samiun alim. Boroom tabaraka wa taala ne moo tànn Aadama ak Nuux ak ala Ibrahim, muy Ibrahima ak njabootam, ay doomam ak sëtam, wa ala Imran ak njabootuk Imran, ñoom ñëpp moo leen tànn alal alamin, ci kaw bindeef yiñ bokkaloon jamono, ñoo gënoon ci seen waa jamono. Ñu nekk zurriyatan baaduha min baad, ñu nekk ak càllal ak gu jokkaloo ci wàllu sell ak laab ak wéetal suñu borom tabaraka wa taala ak jëfe ak waxyum. Noonu lañ ko doon bàyyi di ko jële ci maam, doom di ko jële ci bàyyi, noonu lañ ko doon jokkalante, zurriyatan baaduha min baad. Ay ak njaboot lañ, waaye ñoo bokk itam lu ñu nekk, mooy wéetal suñu borom tabaraka wa taala ak nekk ñu laab ñu sell. Suñu borom nag ku dégg la waxi jaam ñi, waaye ku xam la itam seeni yéene ak seeni xalaat ak seeni bëgg-bëgg, lépp Yàlla xam na ko. Is qaalat imraatu Imran, mu ne na nga fàttale ba nga xamee ne soxna si Imran waxoon na ne: rabbi inni nazartu laka ma fi batni, Yàlla nisaral naa la li nekk ci sama biir bi. Booba dafa tollu diggante, soxna si Imran bi mu tollu diggante la ñaan suñu borom ne ko lii ma ëmb daal nisar naa ne su bu juddoo dama koy féetale rek barabu jaamukaayu Yàlla bi, man daal soxlawuma ci moom dara daal. Muharraran, maanaam lu ñu féetale, lu ñu goreel lay doon daal, loo xam ne soxla wuñ ca dara, dañ koy féetale rek barabu jaamukaayu Yàlla bi, muy liggéeyal barab ba Baytul Maqdis, jàkka jooja mu koy baleeka setalaka, ci loolu daal lañ koy féetale, laa ko bëgg a féetale su juddoo. Fa taqabbal minni, daal ne Yàlla nag, Yàlla na nga ma nangul loolu ma wét, eggaleel ma ko mu juddu ba noppi itam nga jàpp ndalal ma mu mën a féete ci loolu ma ko bëgg a féetale, muy liggéeyal néeg boobu ak ña fa nekk di jaamu Yàlla. Innaka anta samiul alim, yow Yàlla day yaay dégg waxi ku lay ñaan, waaye yaa xam itam yéene ki lay ñaan, li nekk ci xolam ak li nekk yéeneem, nekk bëgg-bëggam. Mu ne falamma wadaataha, ba mu ko juree nag, ba mu juddoo, qaalat rabbi inni wadaatuha unsa, mu ne ah Yàlla kat man jur naa ko waaye jigéen la. Moom daa jàppoon ne góor lay doon, moom daal loolu la mébétoon, bëgg mu doon góor, ndax booba lañ baaxoo mooy góor mooy def lu mel noonu mu bëgg, mooy ne ca barabu jaamukaayu Yàlla ba di ko toppatoo. Waaye jàppoon na ne jigéen moom mi newuñ ko woon ci loolu. Mu daal di ne ah man day jur naa ko muy jigéen. Qaal rabbi inni wadaatuha unsa, suñ borom ne wallahu a'lamu bi ma wadaat, Yàlla moo gën a xam li mu jur, kon Yàlla jëruluñ di ko xamal liñ jur lu mu doon, ndax moom moo ko sàkk ci biir yaayam ba defal ko mu judd. Moom Maryam, moom soxna sa Imran moomu, mu dal ne walaysa zakaru kal unsa, mu ne góor nag bokkul ak jigéen, maanaam daa jàpp ne kon lim mébétoon daal jàppul ne moom dana mën a te nekk, ndax kii jigéen la te jigéen ak góor moom bokkuñu, bu wute nañ ci yu bari. La góor di mën a taxawee ci am kàttan ak am doole, ngant yi dal jigéen itam du ko dal, yooyu yëpp kon wute na ci ak jigéen. Kon daal lim mébétoon la jàpp ne daal moom kii du ko man. Daal nag ne wa inni sammaytuha Maryam, tudde naa ko Maryam, yaay ji moo ko tudd, moo ko tudde Maryam. Wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytaani rajim, yow suñu boroom nag maa ngi koy aar ci yow, maa ngi koy sange di ko aar ci yow mook ak njabootam ci seytaane. Bëgg naa daal nga musal leen ci, aar leen ci seytaane nga xam ne rajim la, ku ñu jam la, ku ñu dàq ci yërmande Yàlla la. Kon moom Maryam ak lu soqi ko ci moom rek maa ngi ñaan nga musal leen ci seytaane. Fa taqabbalaha rabbuha bi qabulin xasan, suñu boroom tabaraka wa taala nangu na ñaanam googu, nangu na itam nisar bi mu nisaroon ci ne daa bëgg mu féete ci barabu jaamukaayu Yàlla bi. Suñu boroom nangul na ko loolu. Wa ambataha nabatan xasana, mu saxal ko, mooy mu màggal ko màggalin woo xam ne wu rafet la, mu màgg nekk xale bu jub bu yaru. Wa kaffalaha Zakariya, Zakariya booba moom moo nekk ca barab ba ñuy jaamoo Yàlla, moo ko jiite. Biñ gisee xale bi jube noonu ak li ci yaay ji bëggoon, teewul moom mu jël ko kon di ko yar ca barab boobee ñuy jaamoo Yàlla. Zakariya yore ko foofa. Comme yaay ji loolu la ci nisaroon, li muy doon doon jigéen ñi teewul rek mu joxe ko foofa, jox ko ñi nga xam ne ñoo yore barab ba, te mooy Sakariya moo fa nekk, moo ko jiite ak ñeneen nag, waaye Sakariya mooy ki ko yar, ndax doon nañ xëccoo sax kan moo ko ci war a yar. Kullama daxala alayha Zakariya almihraba wajada indaha rizqa. Bi mu nekkee fi Sakariya nag xam ne dafa am barab boo xam ne fa lay jaamoo Yàlla moom Maryam, su defee liggéey yi muy def ba noppi foofa lay dugg di jaamu Yàlla. Léeg-léeg Sakariya su ko fa fekkee ci barab boobu mu nekk, roqam boobu muy jaamoo Yàlla, muy mihrab bi, muy fi muy jaamoo Yàlla, wajada indaha rizqan, dafay fekk wërsëg, maanaam aw ñam, meññet, meññetum garab goo xam ne waxtu woowa du waxtu ñoram, meññet ma muy fekk mu bees teq nekk fi Maryam mu koy jëfandikoo, te meññet moomu waxtu woowu du waxtu ñoram. Bu doon waxtu ñoram itam fan la ko jëlee? Moo tax xaala yaa Maryam, moo tax Sakariya daf ko laaj ne ko anna laki haza, yow Maryam foo jële li meññet mii nga yore, lii ngay lekk nii? Qaalat huwa min indillah, Maryam tontu ko ne ko mi ngi jóge ci Yàlla, lii ci Yàlla lay jóge, Yàlla moom mu koy wërsëgal. Ndax inna Allaha yarsuqu man yashaau bi xayri xisaab, suñu boroom ci mbaaxam ak ngëneelam dana wërsëgal ku ko soob ci loo xam ne du amuk réglé, ñu naan fii la ko jëleeg fii la ko jëndeeg, du am benn sabab daal boo xam ne ci ngay mën a wax ne ci la jote wërsëg woowu. Suñu boroom ku ko soob mu defal la lu mel noonu. Wa yarsuquhu min xaysu laa yaxtasib, wërsëgal ko ci loo xam ne sax foogu ko woon. Sakariya nag bi mu gisee loolu Te fekk moom toog na lu yàgg amul doom, demoon na sax ba naagu ñaanatu ko ndax nekk na mag, te itam soxnaam itam jàpp na ne ku jaasir la, ku dul am doom la, ndax nekk nañ diir bu yàgg noonu am mësta am doom, moom itam mag la léegi. Waaye bi mu gisee nag lii suñu borom di defal Maryam ci loo xam ne kenn xamul sabab bi, ci la xam ne kat ndeke mbiri suñu borom moom tekkiwul ci ay sabab, màggat ak yooyu yëpp teewul rek bu la bëggee may may la lim lay may. Moo tax mu ne hunaalika, foofee nag daa Sakariya rabba, fa la Sakariya nag ñaane boroomam ne ka kon kat na ma naa amaat yaakaar, naa delluwaat ñaan suñu borom tabaraka wa taala doom. Ne rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba, suñu boroom maa ngi lay ñaan mu bàyyi ko fi yow njaboot, doom joo xam ne nag ju baax lay doon, joo xam ne itam ju barkeel lay doon, zurriyatan tayyiba, njaboot gu teey gu baax. Innaka samiu du'a, yow suñu boroom day ku dégg ñaanuk aji ñaan nga, ku la ñaan nag ak fa mu mën a nekk rek dégg nga ak ñaanam. Bi mu ñaanee loolu suñu boroom yebal malaayika yi, fanaadathul malaayika, malaaka yi dal koy woo. Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab, booba ma nga ca barab ba muy jaamu Yàlla moom it fa muy jullee, foofa la taxawoon di ñaan suñu borom tabaraka wa taala. Malaaka yi woo ko ne ko anna Allaha yubashiruka bi Yaxya musaddiqan bi kalimatin min Allahi wa sayidan wa xasura wa nabiyan min alsaalihin. Malaaka yi ne ko suñu borom mi ngi lay xamal ne mi ngi lay bégal ci xibaaru mbégte ne dana la wërsëgal doom joo xam ne Yaxya lay tudd. Te itam dana dëggal kàddu goo bàyyi ko ci suñu borom tabaraka wa taala, te mooy Isa ibnu Maryam. Maanaam ba Isa juddoo ba woote, sa doom jooju di Yaxya dana bokk ci ñi koy njëkk a dëggal. Te itam dana nekk ab sang ci biir aw nitam, wa sayidan, dana am makkaana bu kawe, daraja ju kawe dana ko am ci biir mbooloo mi muy nekk. Wa xasuuran, dana nekk koo xam ne itam ku ñu aar la, koo xam ne du def bakkaar, ku ñu aar la ci ay bànneex yoo xam ne yuy lor la, yoo xam ne ak mooy lay doon. Te itam dana nekk ab yonent, dana bokk ci ñu baax ñi. Gis nga kon yii ñu ko wax yépp moom doom rek la ñaanoon ju baax, waaye nag yii ñu ko ci booleel, ñu ko ci suñu borom nangul ak ñaanam, def ko muy ab yonent, loolu mbaaxuk suñu borom la tabaraka wa taala. Moo tax suñu borom moom boo koy ñaan rek tafwidal mbir mi rek, ñaanal rek li nga bëgg, teewul nga fay lim, moom moo xam la gën ci yow. Tayyibatan ji rek ci la yem, zurriyatan tayyiba, ku teey rek, ku baax rek. Baax nag moom yemul, Yàlla rek moo xam fu mu yem. Qaala rabbi anna yakunu li qulaam, xanaa mu bëgg a gën a wóorale ko rek ne waaw man naka laay mën a amee doom ju góor, doom rek, waaye sax doom ju góor, ndax gannaaw nee nañ ko Yaxya lay tudd, loolu turu góor la, nee nañ ko ab yonent lay doon, yonent góor lay doon. Nu may mën a amee doom, waxat balaxat yel kibaru, te ak mage dab na ma, dem naa ba nekk mag. Te itam wamraati aaxir, sama soxna dafa jaasir, jaasir mooy kun mënta am doom. Qaal, malaaka yi tontu ko ne ko kazalika allahu, Yàlla daal mu ngi noonu, yafalu ma yasha, lu ko soob rek lay def. Yàlla daal moo wax ne dana la may doom, te moom lu ko soob rek lay def, lépp a jàppandi fa moom. Qaala ba tey Sakariya ne rabbi ij'al lii aaya, suñu boroom maa ngi lay ñaan nag nga wan ma màndarga muy tegtale ne danaa am doom, maanaam bu soxna si ëmbee rek ma mën koo xam.
Qaala aayatuka allaa tukallima annaasa salaasata ayaamin illa ramsa. Ñu ne ko màndarga mi mooy day am ñetti fan yoo xam ne doo mën a wax, doo mën a wax ak nit, lu muy junj rek ngay mën, te fekk dara jotu la, waaye daal day mel ne da nga lu mën a too wax. Bu boobaa nag diggante boobu nag nga toll ci mënoo wax ak nit ñi, mënoo wax ak nit ñi, waaye teewul mën naa wax nag, mën naa tudd Yàlla, mën naa wax lépp lu jëm ci jaamu Yàlla, waaye nit la mënta waxal. Alaa tukallima naas, nit ñi daal booy wax ak ñoom da ngay junj rek, joxañ rek, junj, da ngay liyaar. Waaye boobaa nag waskur rabbaka kasiiran, fan yooyu nga mënta wax ak nit ñi nag na nga tudd Yàlla lu bari nag. Wa sabbih bil asiyi wal ibkaar, te nga koy sabbaal ci ngoon yi ak ci suba yi, suba ngoon yépp del màggal suñu borom tabaraka wa taala, di ko sabbaal, di julli ci mujjug bëccëg bi ak njalbeenu bëccëg bi. Bil asi mooy ci mujjug bëccëg bi, ngoon gi, wal ibkaar ak suba yi itam na ngay julli di tudd suñu boroom, di ko sàbbaal lu baree baree bare. Kon loola ba mu amee rek ci la daal di xam ne kon ba mu amee ay fan yoo xam ne ñetti fan yoo xam ne rek mënta wax, la daal di xam ne kon suñu boroom nangu na ñaan nga, soxna si kon ëmb na doom jooju di Yaxya. Wa is qaalatil malaikatu ya Maryam, mu ne fàttali litam ba malaayika yi waxee ak Maryam, Maryam it fekk ma nga fa moom it, inna Allaha astafaaki wa taharaki wastafaaki ala nisaa'il alamin. Malaaka yi wax ak Maryam ne ko yow Maryam, suñu boroom moo la tànn ngir def la nga koy topp di ko jaamu, mu laabal la ci mboolem jikko yoo xam ne jikko yu rafetul la, jikko yu ndëngte la, mu tànn la ci kaw mboolem jigéen ñi nga jamonoon teel, tànn na leen ci seen kaw, jox la cër boo xam ne jox kenn ci ñoom. Inna Allaha astafaaki wa taharaki wastafaaki ala nisaa'il alamin. Ñu ne ko rek yaa Maryamu uqnuti li rabbik, yow Maryam nag kon saxal ci topp Yàlla, gannaaw Yàlla jox la cër boobu, sa lépp na doon rek jaamu Yàlla. Wasjudi warka'i ma arraki'in, del sujjóot ak a rukkoo ànd ak ñii di rukkoo, maanaam jaamukate Yàlla yii nekk ci barab bi ñuy jaamu Yàlla ci jàkka ji, li ngay doon doon jigéen teewul àndal ak ñoom ci jaamu Yàlla yi ñuy def. Suñ borom ne zalika min anba'il ghaybi, nee na yii muy nettali nag ci mbirum Maryam ba ko yaayam ëmbeeg, bi mu ko jureeg, bi ko Sakariya yoreeg, bi Sakariya di ñaan boroomam doom ak bi mu ko xamalee màndarga yi koy xamal ne lam doon ñaan am na, mu ne yooyu yëpp ay xibaar yi kumpa la yoo xam ne nooxihi ilayka dañ la koy wax yu yii kenn mënu ko woon a xam lu dul ku ko suñu borom tabaraka wa taala wax yu, ndax jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ba lii di xew sore na lool, sore na lool, mat na ay 500 at dox na ci diggante bi wala sax lu ko ëpp. Moo tax mu ne ko wa ma kunta ladayhim, nekkoo fa woon, is yulqoona aqlaamahum, ba ñuy sànni seen xalima ya, ayyuhum yakfulu Maryam, kan ci ñoom mooy yar Maryam. Maryam bi mu màggee ba mën a dem ca barab ba, ba ko yaayam indee indil ko ñooñu nga xam ne ñoo ne ca barab ba di jaamu Yàlla, ñoom ñëpp dañ ko doon xëccoo, ku ne ne maa koy yor, ba dañ koo mujj tegoo bant, kenn ku ne indi sa xalima ñu teg, ku ko gañe rek ñu génne par xalima, ku sa xalima njëkk a génn rek yow yaa gañe yor Maryam. Kenn mënu ko woon a bàyyee sa morom, dañ ko tegoo bant. Is yulqoona aqlaamahum ayyuhum yakfulu Maryam. Waaye Zakariya moom moo féetewoo yarga, maanaam kon moom la xalimam njëkk a génn. Wa ma kunta ladayhim is yaxtasimuun, Mu ne nekkoo fa woon boobee nga xam ne ña ngay mel ne ñu cay xuloo sax, kenn ku nekk du xulóob mer wala xulóob xeex, waaye kenn ku nekk rek di andi say lay, bëgg a yey sa moroom ci ne yaa ko war a yor. Ndax xusuuma loolu lay tekki, mooy ko ne da nga bëgg a yey ki ngay waxal, ko bëgg a yey. Is qaalatil malaikatu ya Maryam, na nga fàttali itam ci alquran ba malaayika ya waxee ak Maryam ba tey ne ko inna Allaha yubassiruki bi kalimatin minhu ismuhu almasihu Isa bnu Maryam wajihan fi dunya wal axira wa min almuqarrabin. Malaaka yi ba ñu waxee Maryam ne ko suñu boroom mi ngi lay xibaar xibaaru mbégte ci doom joo xam ne mi ngi amee ci kàddug suñu boroom tabaraka wa taala, maanaa doon doom ju juddoo ci ab say diggante góor ak jigéen, waaye ci kàddug suñu boroom ci lay sosoo. Yubasiruka bi kalima minhu, minhu ci moom lay jóge moom suñu boroom, kàddu gi moo koy wax rek mu am. Ismuhu almasih Isa bnu Maryam, nee na ma ngay tudd almasih Isa bnu Maryam. Wajihan, ku am daraja lay doon ci àdduna, fi dunya wala axira ak alaxira, àdduna ak alaxira ku fa amu tur lay doon, ku màgg lay doon, ku fa am daraja lay doon. Wa min al muqarrabin, dana bokk ci ñi jege suñu boroom tabaraka wa taala bu yowmal xiyaamee, ndax ci yonent yi la, te ci ulul asmi sax la bokk. Juróomi yonent yiñ tànnaat ci biir yonent yi, moom Isa ci la bokk. Wa yukallimu naas, te dana wax ak nit ñi fil mahdi wa kahla. Fil mahdi ba mu nekkee ci ay laltaayam, nekk ci bersoom bi muy doog a judd rek, doom buy doog a judd foofu ñu koy tëral mooy mahd, moo xam ab lal la wala ay lal laytaay la, waaye loolu daal mooy bersoom. Ñu ne ko, mu ne kon buy doog a judd rek dana wax ak nit ñi. Bu demee ba nekk mag itam dana wax ak nit ñi, lam waxoon ba muy gone di doog a judd, wax jenn wax ji lay doon, bu demee ba nekk mag it loola lay wax. Te mooy woote ci Yàlla. Su demee ba nekk mag ba kàttanam ñëw, mu nekk waxambaane ba suñ boroom wax yu ko, loolee ma waxoon ca ba muy gone rek moom lay waxaat ba tey. Wa min as-saalihiin, te dina bokk ci ñi nga xam ne ñu baax lañu, ñu am ngëneel lañu, ñu jub lañu ci seeni wax ak seeni jëf. Xaalat, mu wax moom Maryam moom itam yéemu ci nu muy amee doom. Ne Sakariya yéemoo woon, moom it yéemu na, ndax moom li ko tax yéemu mooy dafa amul boroom kër. Xaalat, mu ne rabbi, yow sama boroom, anna yakunu lii walat, naka laay amee doom, wala mu yemsasni basar, te mend mbindeef laaluma, maanaam sequl ak mend mbindeef dara. Qaal, malaaka yi tontu ko ne ko kazalikillah yaxluqu ma yasha, noonu la mbirum Yàlla mel, day bind lu ko soob. Mbirum Yàlla moom amul explication, gannaaw Yàlla wax na ko rek, wax na ko. Ndax Isa xadaa amran, su dogalee mbir, fa innama yaqulu lahu kun fa yakun. Su dogalee mbir bëgg mu am, da koy wax nekkal rek, loola daal di nekk. Kon lu yombal ci moom la. Innama amruhu Isa arada shay'an an yaqulu lahu kun fa yakun. Moo tax malaaka yi ne ko fa innama yaqulu lahu kun fa yakun. Wa yuallimuhu alkitaaba, dana ko xamal téere ba, téere bi muy wàccee ci moom muy injil, dana ko xam, wal xikma, waaye dana xam itam ak dégg goo xam ne moom lay dégg téere boobee. Wa tawraata wal injil, dana ko xamal Tawraat, dana ko xamal injil, mooy téere ba rek. Ndax yépp suñu borom benn téere la leen jàppe, ndax benn bu ci ñëw rek da ngay dëggal ba nga fa fekkoon, lu cay dolliku ci ay atte dog caa dolliku.
Wa rasulan ila bani Israil, dan nekk ndaw ab yonent bu ñu yónni ci banu Israil, boo xam ne bu ñëwee lam leen di wax: anni qad jitukum bi ayatin min rabbikum. Andil naa leen màndarga yu bàyyi ko ci seen boroom yuy tegtale ne man mii Yàlla moo ma yónni. Ndax banu Israil dañoo mën a diingat lool, moo tax mu ne leen andil naa leen firnde, màndarga muy tegtale ne Yàlla moo ma yónni. Màndarga yooyu mooy anni axluqu lakum min at-tiin, danaa leen defaral ci ban, ban danaa ko jël defar ko bam yor forme picc, mel ne picc, tabax am picc ci ban, ka hayati tayri, mu yor melokaanu melow picc. Ni axluqu lakum min at-tiini ka hayati tayr fa anfuxu fiihi, ma wol ci, fa yakunu tayran, mu nekkum picc, bi isnillah. Waaye nag lépp nag ci ndigalul Yàlla nag ak kàttanam ak coobareem ci la ko nekk. Waaye du caagi ni man maa mën a créer picc, maa mën a bind dara, déedéet, ci ndigalul suñu borom tabaraka wa taala la loolu amee. Nekk picc dëgg muy mën a naaw di dem, loolu danaa ko def ngir mu nekk tegtal ci ne man mii Yàlla mu ma yónni. Ba tey itam wa ubrihul akmaha wal abrasa, danaa wéral saafara koo xam ne dafa judduwaale ngumba, nga xam ne daanaka kenn mënu koo faj, ak koo xam ne jàngoroy baras moo nekk ci moom, te mooy jàngoro ji nga xam ne ci la ngaana di sababoo, moom itam nga xam ne neexul woon a faj. Wa uhyil mawta, danaa dundal koo xam ne dafa faatu woon, waaye lépp nag bi iznillah. Yii ma wax yépp, ki judduwaale woon ngumba muy gis, ki yoroon feebaru ngaana boobu mu wér, ki faatu woon dekki, lépp Yàlla dana ma may man koo def ci ndigalam ak ci coobareem, ngir ngeen xam ne man mii Yàlla moo ma yónni. Ba tey wa unabbiukum, danaa leen xibaare bima taddaxiruuna, bima taakuluuna wa ma taddaxiruun, danaa leen xibaare li ngeen di lekk ak li ngeen di denc. La ngeen denc ca seeni kër, ca seeni néeg ci aw ñam, doonte gisuma ko, danaa leen xibaar ñam woowa ak nu mu mel ak fu ngeen ko denc. Li ngeen di lekk te di ko denc, lii ngeen di ko lekk, lii ngeen di ko denc, la ngeen denc moom danaa leen ko xibaar. Li ngeen di lekk nag moom danañ ko gis ngeen di ko lekk, yooyu yëpp danaa leen ko xibaar. Wa ma taddaxiruuna fi buyutikum, la ngeen denc ci seen biir kër ya. Inna fi zalika la aayatan lakum, nekk lii nag kéemtaan nekk na ci ñeel leen. Yii ma lim yépp, ku mu doyul kéemtaan, ku mu doyul firnde, kon li muy tekki mooy ngëm ma nekkul ci yow. Moo tax mu ne in kuntum muminin, su fekkente ne gëm ngeen. Wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawra, danaa dëggal itam li ma fi fekkoon ci Tawraat, ndax fekk na Muusaa moo ko jiitul bàyyi fi Tawraat, waaye Tawraat booba la ca nekk lépp bi mu ñëwee moom suñu borom xamal na ko xam ne lépp, ni mu ko waxee ne da koy xamal Tawraat ak injil. Injil moom mooy téere boppam, waaye téere bi day ñëw dëggal li mu fi fekkoon ci Tawraat. Wala uxilla lakum baada allazi xurrima alaykum, danaa leen daganalal lenn ci yi nga xam ne dañ koo araamaloon ci yéen. Ndax banu Israil suñu borom da leen a nattoo woon am Ay ñam yu mu araamal ci ñoom ngir mbugale leen ko. Isa alayhi salaam nag ne moom dana leen daganalaatal yooyu nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala moo ko araamaloon ci ñoom. Wa jitukum bi ayatin min rabbikum, te dinaa leen dikkee kéemtaan, firnde, tegtal bu wér bu bàyyi ko ci suñu borom tabaraka wa taala. Kon nag fattaqullaha wa atiun. Andil naa leen kéemtaan, ay firnde yu leer yu bàyyi ko ci suñu borom. Kon nag ragal leen Yàlla te topp ma ci lii ma leen di woo ci nu ànd nekk jaamub Yàlla. Inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu. Yàlla nag mooy sama boroom di seen boroom. Ànd ak yépp nag man taxul ma laal ci nguurug Yàlla gi dara. Xam nga kéemtaan yépp ku mën a jaar ci sa loxo, waaye teewul nag nga nangu ne jaamub Yàlla rekk nga. Ni Yàlla moome nit ñi noonu la la moome. Inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu, jaamu leen ko. Gis nga wootewu ci boppam dara. Moo tax lu mu ciy defit danaan rek bi iznillah, bi iznillah. Ba demee ca sooratu Maa'ida ngir wa tubri'ul akmaha wal abrasa bi izni, bi izni sax lay foofu, ci sama ndigal nga koy defee. Haza siraatu mustaqim. Bu ngeen ko dee jaamu nag, fi ngeen li ngeen koy jaamoo mooy lii, mooy diine jii ma andi, nekk yoon woo xam ne yoon wu jub la, nekk siraatal mustaqim. Waaye du lu ngeen di fent wala lu ngeen di andil seen bopp. Yàlla ni ñu koy jaamoo rëdd na ko, xamle na ko, mooy diine ji nga xam ne lu jub la, dara luy dëng nekku ci. Falamma ahassa Isa minhumul kufra, nee na nag bi Isa alayhi salaam yégee ci ñoom daal ak nuur ci kéefar daal, ànd ak lii lépp daal, ñu ci baari nanguwuñ ko wuyu, ñu ëpp daal wuyuwuñ ko. Am na ci nag ay benn benn yoo xam ne moom gëm nañ, waaye ñoo xam ne moom dañoo wéy ci seen kéefar. Bëgg naa séparer ñaari mbooloo yi nag, parce que ñëpp a ngi jaxasoo, ñii gëm ko, ñii gëmuñu ko. Qaala, ci la waxe ne man ansaari ila Allah, ana ñan ñoo nangoo ànd ak man ci diine Yàlla ji, ñu dëgëral ko, jaamu ko ci moom borom bi tabaraka wa taala. Qaala al xawaariyuun, xawaariyuun mooy àndandoom ya nga xam ne moom yu sell lañu, moom lañ féetal bu wér. Bu doon ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy ay saxaabaam, moom ay saxaabaam ay xawaariyuun lañ leen tuddee, ñoom ñooy ay àndandoom daal yi nga xam ne ñu sellal lañu nu ñu ko toppee. Ne ko nahnu ansaarullah, nun ñii ñooy ñi féeteeg suñu borom tabaraka wa taala, féeteeg diineem ji di ci woote. Amanna billah, gëm nañu Yàlla, dëggal nañu ko, te itam danañu la topp yow mi nga xam ne yow la Yàlla yónni. Kon nag washhad, na nga seede ne bi anna muslimun, nun day ay jullit lañu. Gis nga kon lii ci ngay xamee ne diine ju fi mas a nekk rek, ña ca nekk ay jullit la ñuy tudd, ñëpp ay jullit lañ. Benn diine rek moo am ne ko borom bi waxee inna diina inda Allahi al islam. Yonent yi koo ci topp da nga gis mu tuddee boppam, tuddee mbooloom muslimuun. Gis nga ñii ñoo ne ko seedeel ne nun ñii muslimuun, ay jullit lañu, mooy ñu jébbal seen bopp suñu borom tabaraka wa taala lañu, ci wéetal ko, ci di ko topp, ci di ko jaamu, te duñ ko bokkaale ak dara.
Ramadan.